Daleen jàmm mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, ñoo ngeen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñi ñëw ak yéen si nga xam ni jamono ji moo di buzz, nekk benn xew-xew boo xam ne jamono ji ñi ngay waxtaanee bu baax a baax fii nii si Sénégal. Ginnaaw ba nga xam ni gis nañ ko moom mii di Ousmane Sonko mu woote benn concert de casserole bi nga xam ni ñi ngi ko commencé si àllarba bi nii bu 20 heures jotee ba li nga xam ni moo di 20 heures 10. Ni ki noonee nag ñu ñëw ak yéen fas yéene leen jox information yi si tukkee. Ñu commencé ko si moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko, moom mi nga xam ni moo woote acte boobee. Ni ki noonu gis nañ ko foofee ca këram, mu daal di si ànd ak ñi nga xam ni ñoo di ay famem, ñuy jëfee ndigal boobee nga xam ni moom mi di Ousmane Sonko moo ko woote. Ginnaaw ba nga xam ni 20 heures jot na, mu jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoo di journaliste yi ba mu waxee ba pare. Ginnaaw boobee nag ñu daal di koy gis mu yëkkati li nga xam ni moo di booram, daal di fëgg fëgg ba nga xam ni 20 heures 10 jot na, mu daal di arrêté. Ba tey ñu daal di gis Sénégal, mën nañu wax ni Sénégal tey moom en tout cas yëngu na bu baax a baax baax ba nga xam ni 20 heures jot na, ba instant bii sax 20 heures 21 heures taxaw ñu ëpp si nit ñi daal di bàyyi, ñu bëri ñi ngi continuer li nga xam ni moo di concert de casserole bi nga xam ni moom mii di Ousmane Sonko woote na ko. Ginnaaw nag ba mu ko wootee moom mii di Ousmane Sonko, li mu ci jubbu woon moo di képp koo xam ni àndoo ak ki nga xam ni moo di président Macky Sall, anim bi nga xam ni yore na ko Sénégal, en tout cas ni ki àllarba bi nii ba nga xam ni ajuma jot na, saa bu 20 heures jotee na nga génn yow ak sa famille, daal di tëgg li nga xam ni moo di boor, moo di weñ, moo di li nga xam ni bu dee da ngaa yor oto ak bu dee da ngaa yor li nga xam ni tamit moo di moto, ngir ñu wan ki nga xam ni moo di président Macky Sall ni mu yore Sénégal. Ñu ëpp si askan wi kontaan nañu si. Ginnaaw boobee mën nañoo wax ni ñu ëpp si nit ñi daal di nañu jëfee boobee ndigal. Ni ki tey buñ gisee ñu bëri si Sénégal, mën nañoo wax ni sax nekkul Sénégal kese kese, ba si diaspora bi fu si mel ni France, Italie, foofee ca Allemagne, foofee nga xam ni moo di États-Unis, ñu gis nañu ñoo xam ni ñi ngi doon def li nga xam ni moo di seen concert de casserole bi nga xam ni moom mi di Ousmane Sonko woote woon na ko. Mën nañoo wax ni daal àdduna bi tey moom fépp foo xam ni Sénégal mi ngi fa génnoon na ngir jëfee ndigal boobee. Ñu fas yéene ko amal 3 fan ba nga xam ni ajuma jot na, saa bu 20 heures jotee ba nga xam ni 20 heures 10 ñu daal di koy arrêté. Mais comme ni leen ko waxee woon, ñu ëpp si nit ñi dañ koy yóbbu ba 21 heures. Ba tey ñu ñëw si moom mii di Ousmane Sonko, tey si bëccëg gisoon nañ ko mu daal di dem seeti ki nga xam ni moo di naataangoom boobee di famille ñi nga xam ni ñoo di Ahmed Aïdara. Ginnaaw ba nga xam ni jàppoon nañ ko moom mii di Ahmed Aïdara. Niki noonu sax moom mii di Ahmed Aïdara jamono ji mi ngi si loxoy yoon, ginnaaw ba nga xam ni dañ ko jàppoon si rassemblement bi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi dañ ko woote woon. Ginnaaw boobee nag yoon daal di koy teg ay daan ba jamono ji mi ngi si loxoy yoon. Ginnaaw boobee ñu gis ko moom mii di Ousmane Sonko mu dem di seeti di nemmeeku ñi nga xam ne ñoo di famille Ahmed Aïdara. Ginnaaw nag gin si gën a ràññee moo di magam moom mi nga xam ni moo di Ahmed Aïdara, doon jox ay kàddu yoo xam ni triste na trop si ki nga xam ni moo di Ahmed Aïdara, moo di foofee mu nekk kat Yàlla moo ko ko natoo, te heure bu fa waree génn kat dina fa génn, te mi ngi sàkku si bopp Sénégalais ñu jóg daal di gën a xeex yi nga xam ni moo di seen démocratie. Moom mi ba tey di Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu, moo di jàppale boo xam ni war na kat dinañ ko def ngir ki nga xam ni moo di Ahmed Aïdara daal di génn. Ba tey moom mi di Ahmed Aïdara foofee mu nekk kat nekkul dara lu dul ab jaay doole moo ko ko yóbbee, te bu doon dañ ko teg si yoon. En tout cas jamono ji ñi ngi koy bàyyi mu doxi li nga xam ni moo di soxlaam, parce que nekkatul n'importe qui, parce que moom nekk na koo xam ne instant bii ni mooy di kilifa foofee ca Géejawaay. Kon yoon la woon ñu bàyyi ko mu continuer li nga xam ni moo di ay activité foofee ca Géejawaay. Nekk ay kàddu yoo xam ni moom mi di Ousmane Sonko moo ko yëkkati woon foofee ca famille ñi nga xam ni ñoo di Ahmed Aïdara. Ginnaaw ba nga xam ni am nañ contentement bu baax a baax si moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Ba tey ñu ñëwaat si li nga xam ni moo di concert de casserole yi, comme niñ ko gisee, en tout cas Dakar ñëpp a génn, Mbour, Tëngéej ji, fépp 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 fépp, rawatina foofee nga xam ni moo di kër góor gi. Ñoom moom en tout cas mën nañoo wax ni bokk nañu si nit ñi nga xam ni ñoo gën a génn ba si foofee nga xam ni ñoo di si université yi, moo xam fu nekk Dakar, Ndar, Saint-Louis, en tout cas fépp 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 ñoom ñëpp a génn di feeteel yi nga xam ni moo di concert de casserole bi nga xam ni moom mii di Ousmane Sonko.
Sonko daal di na koy woote. Su sukkandikoo si kàddu ñu ëpp si askan wi, moo di li ñuy wax moo di kat moom mii di Macky Sall jamono ji na xam ni bépp Sénégal kat doyal na si nga xam ni moo di ngóoram, te jamono ji askan wi ki ñu bëgg, ki ñu def seen xol moo di kenn, te moo di ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Te kat Macky Sall li muy jéem a yóotu moo di troisième mandat, na xam ni li nga xam ni moo di askan wi duñ ko mës a may. Ni ngi noonu ba tey ñu gisoon ci conférence de presse bi nga xam ni waaye Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal, moom mii di Ousmane Sonko mu daal di woote waat li nga xam ni moo di ab manifestation ci 29 juin bi nii, ginnaaw ba nga xam ni doon nañ def petite manifestation ci àllarba ba alxames ba li nga xam ni moo di ajuma, ñu daal di noppal ba li nga xam ni moo di 29 juin ñu daal di continuer boobee manifestation. Manifestation boobee nag moom mii di Ousmane Sonko ci ay kàddoom li mu si jublu moo di nañu war ni kat Macky Sall ni mu yore Sénégal dara baaxu si, te ñu ëpp si askan wi àndu ñu si. Te moom mii di Ousmane Sonko mu ngi sàkku si bépp jeune nga génn ngir xeex li nga xam ni moo di sa démocratie bi nga xam ni moom mii di président Macky Sall mi ngi ko bëgg a salfaañee si ay kàddu, moom mii di Ousmane Sonko, ak troisième mandat bi nga xam ni mi ngi koy commencé yóotu fii nii si Sénégal, nekk koo xam ni en tout cas mën nañu wax ni mosu fee am, te du ñu nangu moom mii di Macky Sall di ñëw di ko fi amal fii nii si Sénégal. En tout cas moom mii di Ousmane Sonko 29 juin bi mi ngi waajal ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi bu baax a baax ngir ñu waaj ko, ndax su bis ba mu bañ a mel ni si 17 juin bii ni passé, parce que 17 juin bi ku ko wax ñu wax ni ñi nga xam ni ñoo di takk der yi dañoo dominer woon bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo di askan wi. Donte ni nag mën nañoo wax ni sax askan wi xaaj bi yëpp ñoo génnoon ngir teewee boobee manifestation bi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon, mais gis nañu bépp coono boo xam ne moo si amoon ba amoon ay nit ñoo xam ni sax ñoo si ñàkk seen bakkan. Moom mii di Ousmane Sonko en tout cas mu bëgg si 29 juin bi manifestation bi daal di am benn organisation boo xam ni day mën a tas fépp si Sénégal, mais ñu bañ koo amal si Ndakaaru kase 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 kase, mais mu tas fépp si Sénégal. Nit ki ak foo mënti nekk, moo xam si région boo mënti nekk, nga mën ko faa amal, mais pas nga di Ndakaaru kase kase. Manifestation yu mel noonu bis bu ñu continuer di ko amal, nañu xam ni si ay coono kase la ñuy dëgg, parce que manifestation soo bëggee amal da nga koy tas fépp si Sénégal, mais pas nga ne benn place kase kase nga koy amal. Kon nag mbokk internet yi, information yi mi ngi noonu. Ginnaaw ba nga xam ne gis nañu tey li nga xam ni moo di concert de casserole bi nga xam ni moom mi di Ousmane Sonko woote woon na ko si, daal di si jiitu ànd si ak ñi nga xam ne ñoo di ay njabootam. Ñu gis ko si buntu këram muy fëgg li nga xam ni moo di ay booram comme ni mu ko diggee woon ba 20h10 jot, mais comme ni ma ko waxee woon, comme ça ñu ëpp si askan wi yóbbu nañ ko ba li nga xam ni moo di 21h, ñu fas yéene ko amal 3 fan ginnaaw bañ ko dooree si àllarba bi ba li nga xam ni moo di àjjuma ji. Kon mi ngi noonu 29 juin ñu bëri si askan wi di ko waajal, rawatina ñi nga xam ni ñoo féetee si parti bi nga xam ne moo di Pastef, ginnaaw ba nga xam ne moom mi di Ousmane Sonko woote na boobee ndaje. Kon nag mi ngi noonu di ñaan képp koo xam ne abonné ko, bu fàttee abonné, aimé vidéo bi, joxe sa commentaire. Jaa ngeen jëf.